Jaa ngeen jëf mbokk yi, moo ngi noonu comme ni ngeen ko déggee, mu nekk révélation yu ama am solo yi nga xam ne nag kii di Sa Ndiogou daan na koy amal si sortie bi nga xam ne Youssou Ndour sorti na ko. Mu mel ni que ne nag moom mii nga xam ne nag moo di Youssou Ndour, mën nañ ne toog na 2 ans yoo xam ne daal yëkkatiwut kàddu si réew mi. Mu nekk nag loo xam ne ñu bari nag jaaxaloon na leen, surtout gouvernement bi fi nekkoon, ancien régime bi nga xam ne nag ne woon na fi, muy bu Macky Sall. Moom Youssou Ndour ñu ko daal dégg muy yëkkati ay kàddu di wax. Ñu gisoon mu àndoon ak Macky Sall, mën nañ ne, waaye bi la yoon daal dañoo gis que ne daal dafa maandu daal si gouvernement bu bees bii nii. Génn na nag wax ñu nar a jëm say élection législative. Ngeen dégg Sa Ndiogou réaction bu am solo bi nga xam ne amal na ko si, def si analyse yu am solo, nekk ay jàngat. Mel ni que ne daal moom Youssou Ndour fi mu waxee daal newul foofu, mel na ni daal dafa passé à côté. Waaw, fi ko gars yi doon xaar, maanaam newul foofu. Kon daal jamono bi mën nañ am nekkut koo xam ne daal dañ koy déglu, surtout nag ci actualité jamono bi nga xam ne élection législative lañ jëm. Moom Youssou Ndour xamle ne dafa war a génn nag li nga xam ne nag moo di album. Album boobu nag kon mën nañ ne si 2 ans yi mu toog yëpp daal si la nekkoon, te loolu la wax moom Youssou. Bu nekk nag loo xam ne doy na waar lool. Dégg ngeen révélation yu am solo yi nga xam ne moom Sa Ndiogou daal na ko si yëkkati. Du ñàkk dinañ ñëwaat si yeneen i xibaar gën ko yaatal. Dinañ jaajëfal bu baax si topp bi. Bu leen di fàtte abonné, di bës cloche de notification bi, di aimer vidéo bi. Jaa ngeen jëf, la chaîne des patriotes.